Asalaamaaleykum CHDL. Tey dañu ñëw pour won leen ay yenn ci Expresso, ci ki ligne yeeg ak connexion yi ñu koy dugge wala lañu bëgg woon. Leen fàttale CHDL lay jaay crédit. Képp ko xam ne soxla nga crédit rek, boo ñu contacté, incha Allah na mën a jaay crédit wala ligne wala connexion, lum ci mën a doon rek, ñu ngi defal direct. Waaye ñëw ci Expresso bi, fekkee da nga am crédit bu ko def, nga bëgg ko def connexion pare, fekkee comme monta boo yor rek, fekkee connexion la, étoile 19 étoile 100 wala 200, loo ci am rek, 500 wala 1000 francs, lu mu doon rek. Boo defee noonu, comme boo ne étoile 19 étoile 500, boo bësee après rek dala koy dugalal connexion. Mais comme man bëgg guma dugal connexion, dama lay wan noonu rek. Léegi ba tey boo defee, bu fekkee ligne la nag moom, boo defee étoile 10, bu dee ligne étoile 10 étoile comme bu 7, nga def étoile 10 étoile 700 dièse. Boo bësee ok, après da nga am ligne bu 700 bu lay ànd connexion. Bu fekkee nag ba tey moni bi daal moom étoile 5 dièse la, comme boo defee étoile 5 dièse. Moni bi na beneen moni bu 11 11 dièse, boobu moom dana ci ñëw, boobu moo gën a neex. Boobu moom dañ lay wàññil, mooy am na ay foofu lay gën a taw feexe. Comme bi bu fekkee da ngay jënd forfait, mooy paas daal deux la, comme paas bi mooy soxal, am na bu 24 heures, am na bu 7 jours, am na bu 30 jours, am na bu guddi gi. Comme yu un jour moo nekk ni, un jour am na 100 francs 80 moo, 200 200 moo, 500 1,5 giga moom. Loolu 24 heures la jëre. Léegi ñu dëpp ñëwaat ci deux bi ba tey. Dëppe ñëwaat ci deux bi. Deux bi mooy 7 jours bi, am na 1500, 1506 giga, am na 1000 francs 1 4 giga pour une semaine. Ñu dëppaat deux encore, mooy forfait bi rek. Par exemple ñëw ci 3 bi, mooy 30 jours bi, am na 2005 giga, 3010 giga, 5030 giga, am na it 7070 giga, 10 100 giga, 15 000 illimité. Xam nga kii bu doon kii bi connexion Expresso neex na de, neex na lool, macha Allah, parce que lii moom gisuma ko ci yeneen kii moom, wax dëgg, macha Allah. Te en même temps am na 11 11 dièse bi, dinañ ci dem incha Allah. Boobu am na ay yuñ lay wàññil bu baax a baax, mais connexion yi moom neex na moom. Ñu dëppaat. Ñu ñëw ci bu minuit bi nga xam ne guddi lay fonctionné. Guddi bi 4 la, 4 guddi gi, connexion illimité entre 21 heures à 8 heures, 500. Même bi bu dee ku koy teewoo ci guddi gi neex na de, illimité la, neex na. Léegi ñu ñëwaat, yaakaar naa foofu sax daan li moom pour vérifier solde. Boo bëggee vérifier 3 bi, bu fekkee da nga vérifier sa solde la, mais man awma kii, moo tax awma.
Boobu connexion. Léegi am na 11 11 dièse bi, foofu am na ay option yu neex de. 11 11 dièse am dugg ci foofu, dañ lay wàññil ay 40%, yaakaar na xamu 30% normalement. Deal bi boo defee dièse, bu fekkee dëkk comme bu 5000 bi, boo ko bëggee dugg, boobu 3000 la. Bu fekkee danga ko jaare fii ci 11 11 dièse bi, nga ñëw ci nga tàppe 2 1 bi mooy deal bi. Boo ko defee deal bi, tey nag daa mel dañoo xaw a am ay quelque jafe-jafe. Deal bi tey dafa mel ni dafa am ay jafe-jafe parce que waaw, loolu laa yaakaar ne xaaral ma essayé waat deal bi tey. Mu am jafe-jafe. Waaw, bu dee deal bi gisoo, boo defee 1 da ngay defaat fii 4, ngay def option 4 bi, 4 4 moom ngay def. Boo defee 4 buur bi, bu fekkee buur bi nga bëgg 3 buur, boo defee 3 léegi gisoo fii yu 10 000 la ak 5000, 2000, 1400. Mais man ñu ñëw ci bu 5000 bi rek, gisoo maanaam 40% lañ la ci wàññil. Léegi nañ ñëw, gisoo fii 5000 la, 5000 la war a nekk normal daal. Mais bu fekkee da nga dugg, boo ko duggee jaaree fii, doo mu ngi nekk 3000. Kon bii neex na, 3000 lay doon. Gisoo boo ko jaaree fii 3000 lay doon, 3000 nga am 420 minutes tout réseau ak 500 SMS ak 1000 minutes vers Expresso ak 20 giga valable 30 jours. Gisoo bii moom bu neex la moom. Moom bi 5000 la war a nekk, mais ñoom ñoo lay wàññil 40% yi, nga xam ne léegi 3000 la lay dikk. Bii moom neex na. Boo ko bëgg yeneen yi ba tey noonu la rek. Bu 10 000 bii ko bu fekkee dala soxal, boo duggee moom it dañ la koy wàññil. 10 000 la fee. Gisoo boo ñëwee fii 6000 la, mu ngi nekk 1000 minutes tout réseau, 1000 SMS ak 50 giga. Bii moom it neex na, 50 giga, 10 000, valable un mois. Mais bu fekkee ba tey yooyu dafa seer ci yow, nga ñëw ci nii, mooy mën nga ko jaare fii daal. 11 11 daal, boo ko jaaree dañ lay wàññil. Comme bu 2000 boo ñëwee, gisoo 2000 la war a nekk un mois, war a nekk ñaar giga, 6 giga. Mais bu dee fii gisoo 1200 la, des fois sax mu dem ba 1000 francs. Mais nag fii moom bu dee diir bi day yokk ak wàññi, yenn saay mu yokk, mais yenn saay mu wàññeeku. Loolu ñu bàyyi ko xel. Mais daal en tout cas boo ko jaaree fii neex na. Bu 2000 bi moo nekk 1200 lay dikk, nga am 120 minutes tout réseau, 50, 250 SMS ak 200 minutes vers Expresso ak 6 giga, 2 giga valable minuit ba 8 heures. Waaw, man la dama ko moo tax boo ko jëlee daal, bu fekkee nga jënd daal, nga jaar ko ci dièse 11 étoile 11 11 dièse moo gën a kii. Ba tey nga ñëw ci bu 1490 bi, 4 la moo xam boobu dañ ko wàññi. Waaw, boobu 1490, waa gisoo wàññi nañ ko, mu nekk 894 fii. Gisoo liñ ci wàññi, macha Allah, baax na. 70 tout réseau, 70 minutes tout réseau, 100 SMS, 100 SMS ak 130 Expresso, 4 giga lay doon. Gisoo fii normalement 1490 la, mais ñu ngi la ko wàññi, defal ko 900, 894. Expresso moom macha Allah, jàmbaar la, ñu ngi góorgóorlu. Dëgg Yàlla neexut nag, mais ñu ngi góorgóorlu ndax fan yi moom daal jàmbaar lañ daal. Bu dee bu 700 bi, mooy 700 bi nga xam ne une semaine lay doon, nga xam ne day nekk. Soo bu 700 bi soo 420 lañ la ko defal. Kon nga jaar ko fii daal moom neex na.
50 SMS, 50 minutes tout réseau, 50 minutes vers Expresso. Mooy bu 700 boobu ak 2 giga, 1 giga bi minuit lay valable, ak 1 giga pour minuit la valable 7 jours. Kon moom it neex na de. Nga ñëwaat ci bu fii nii, am na bu 500 bi, ñu laal ko rek. Bu 500 xam danañ ko wàññi. Waa gisoo, bu 500 bi ñoo la ko wàññi, def la ko 300, 40 minutes tout réseau, 40 minutes vers Expresso, 50, 500 moo lay doon. Moom connexion bi tax ko sakan, waaye nag baax na daal. Ñoom daal jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. Moom buñ ko continuer, xaj na ñeneen ñoom danañ wàññi. Li daal dinañ fàttali, ku ci bëgg connexion rek ñu contacter incha Allah, wala ligne directe incha Allah, dañ koy jaay. Dinañ fexe man xool nan lañ la ko dugal rek incha Allah. Boo ñu contacter, boo ñu defee signe rek, dinañ la mën a jot. Waaw, loolu daal lañ leen andiloon ci Expresso. Xam naa des na yeneen i kii, waaye ñu yamale ko foofu rek daal. Leen wax ne daal 11 11 dièse bi daal, ku jënd connexion ci Expresso nga jaare ko foofu daal moo gën a taw féexe, parce que boo ko fi jaaree dañ lay wàññil 40%. Bu dee bu 5000 bi nga xam ne un mois la nekk 30 minutes, xam dafa war a nekk 420 minutes tout réseau ak 20 giga yi, nga xam ne 5000 la la war a dikk. Boo ko jaaree fii da lay dikk 3000. Des fois nag mu yokk ay 3500, yenn saa yi mu wàññeeku, day yokk, mais bu yokkee, bu toogee ab diir dana kiyaat, mën naa delluwaat fa mu nekkoon. Day wër, day wëndeelu daal, mais nga jaare ko fii daal moo gën. Ak bu 2000 beeg yooyu yëpp fii lay gën a yombe. Gis ngeen ko noonu, comme ni ma ko doon dugg rek, dièse 11 11 dièse rek, non, étoile la bëgg a wax sax, étoile 11 11 dièse nga bës. Boo ko bësee, gisoo fii da ngay jël, da ngay bàyyi option yi yëpp. Am na yeneen option fii sax, man dem ma ci, mais ku ko soxla rek, boo ci duggee di nga ko mën a xam ban programme moo ci nekk. Boobaa bu fekkee deal bi leen un ngay def, boo defee un nga ñëw option 4 ngay defaat. Boo defee un da ngay defaat 4. Boo defee 4 nag mu andil la menu bi, comme bu fekkee même internet bi noonu ak kii bi am na fi, moom dañ la koy wàññil. Xaaral ma xool ba internet bi la mooy fi ñu bind net dal. Gisoo fii, yi moom pour yu kii la, dañ la koy wàññil, waaye yi moom yu 100 francs yeeg yooyu la daal. Maanaam bu 300 bi mu ngi lay dikk 900, 990 la lay dikk bu 300 bi. Bu 125 bi dikk la 40, 45. Bu 80 francs bi dikk la 30 francs. Kon yi moom dañ koy wàññi. Boo bëggee jàll ci yeneen, 6 francs ngay def. Bu fekkee da nga bëgg a retourner, nga bës 5, ñëwaat ci chrono bi de ba xam boobu lan moo am foofu. Yi moom pour ay woote ak yooyu, woote bi 3 minutes 36 francs lay dikk, mooy bi nga xam ne 72. Yi moom neex na, waaye gëmu daal pour woote la rek. Xanaa moom laa mën a wax, waaye teewul baax na daal, nii daal baax na. Waaw, di leen wax rek noonu lañ koy dugg. Ku ko ci soxla rek, étoile 11 11 dièse ñu ko dikk. Waaw, bu nga bës après noonu daal lañ ko jaajëfal, di leen wax ba baneen vidéo incha Allah. Xam naa bii di ñëw incha Allah dinañ ci promobile bi bu soobee Yàlla incha Allah, wan leen moom nan lañ koy kii. Di leen jaajëfal, merci.